Directement tey Mansour Faye mu bëri li nga xam ne ni ñu ngi koy sàkku, mu di mandat de dépôt bi nga xam ne nii nee nañ wàllum surfacturation à hauteur de 2,7 milliards de francs CFA ci wàllum mbas mi soxal fonds force Covid 19. Gis nañ it information yi doon circuler, mais information yooyu daal dinañ koy rek démentir ñi mu àndaloon. Wante moom tey Mansour Faye nee na pare na pour bañ a cautionner, te it gisul koo xam ne mënees na ko teg ci kaso bi ndax amul luñ koy toppee. Bu ñu gisee ñaari réaction yi, réaction Mansour Faye ak réaction justice bi, yow ban jàngat nga ci def?
Voilà, merci Soxna Ndak ci débat bi nga posé te mu nekk actualité ndax jamono ji moo ngi suy, voilà, moo ngi jël yoonam. Maintenant li nga wax ci pour le cas de Mansour Faye, damaa jàpp ne c'est un élément dans un ensemble et d'abord il faut étudier d'abord l'ensemble pour arriver au cas qui est particulier, pour le cas de Mansour Faye. Mooy lan? Mooy dafa am ay nit ñoo xam ne dañ leen a topp ndax dañoo yoroon ay ndomba baat ci réew mi. Ñooñu tey ñu ne leen pour ñu topp leen, il va falloir mu am haute cour de justice. D'abord nag mbir boo koy analyser, da ngay wax ci forme bi, après nga aboutir ci fond bi. D'abord man, pour ce qui est de la forme, bah, moi je dis non, parce que moi je trouve inadmissible man fi jamono toll, fi démocratie toll, fi yoon toll, ñu ne nit day toll foo xam ne day tooñ te ñu war koo atte, waaye ki koy atte bu la attee lu la neex ak lu la naqariwut, amoo droit waaw rek nga mën a wax. Damaa jàpp ne loolu waxuma sax ay ministre wala, mais Ousseynou Niang bi nga xam ne moom baadoolo la, amul dara, mënul dara sax, war nañ koo mën a may buñ ko attee mu sàcc alali jaambur, ñu xam ne dafa sàcc, juge bi jàpp ne moom dafa sàcc ci intime conviction, mu atte ko ci loolu, waaye war nañ koo mën a may opportunité ak occasion, waaye mu dem feneen, parce que intime conviction parfois day différer, parce que loo fekkewul, yëgoo tinoo ci am mbind rek la nga ko teg. Parfois day àgg foo xam ne comme yow en tant que juge, tu as l'obligation de dire le droit, parfois nga dire un droit boo xam ne par exemple yow tu peux même ne pas le trouver sur le texte, mais yoon moo la may pouvoir ne la boo demee ba àgg ci situation bu ni mel, jox nañ la nga utiliser sa intime conviction. Mais parfois on peut se tromper dans nos intimes convictions. Et si on se trompe dans nos intimes convictions, mais ki nga xam ne par exemple moom la ñu jàpp de manière injuste, waaye ñu may ko voie de recours na xanaa.
Donc yow procédé bi ngay haute cour de justice.
D'abord forme bi D'accord ma ci, parce que man mënumaa nangu ci àdduna ñu ne benn juridiction mooy am juridiction boo xam ne waa ji bu la attee lu la neex ak lu la naqari, yow amoo droit waxaat. Kon loolu d'accord ma ci. Muy benn. Beneen bi ci topp mooy ñu ñëw ci fond bi. Li nga wax mooy Mansour Faye jàpp. Man d'abord pour Mansour Faye, moi personnellement je loue son courage. Moi je connais pas Mansour Faye loolu en tant que il a été ministre, il a été xawma, voilà, petit frère ou grand frère de voilà, de notre ancienne première dame, et cetera, et cetera. Mais Sénégalais bi may gis muy poser ay actes, moi je loue son courage pour des faits nag qui ont été visibles. D'abord Mansour Faye daf fi nekk, ñu ne li ñu ko dénk attanu ko, dañ ko dénk parce que rek jigéenam moo nekk soxna yi président de la République, ñu dénk ko mbir mu daal di wàcc. Ah, wax dëgg yàlla am li ñu ko dénk bon an mal an def na ci la mu mën. Loolu moo si ëpp solo. Bu fekkente ne dañuy xool ñi gën a ñàkk man-man ci nguur gi fi jóge, duñ njëkkee ci Mansour Faye.
Ndax daanaka def ba def daanaka lu spectaculaire nekkul ne moo ko andi tey fii mu nekk nii.
Waaw, non, spectaculaire même bu ko fi indee. Spectaculaire bu fi indee nit, c'est parce que le spectaculaire n'a pas été positif. Lu spectaculaire te positif, nit ñi apprécier ko, du la teg yaraange. Mais nit dina toll foo xam ne ki lay xool xoolul sa lu positif, ndax moom sa lu négatif rek la gis. Ndax nit bu ñu ko falee ci am réew, ñu ne yow lenn tax ñu fal la parce que jigéenu président de la République, jigéenu soxna, waaw, voilà, soxna wu président de la République nga. Waaye yow compétence kay teg nañ ko fële, mooy yow lépp loo mën def tamit dañ laa may doole rek. Kon bu ñu ko falee mu ñëw bay wàcc, ñu ne yéen ñi nekkoon ci nguur gi fi jóge, alal ji leen joxoon te mu nekk alalu réew mi, mu nekk ay waruwaay wala mu nekk lu mënti doon, ñëw leen ngeen delloo ko. Ñu toog di xaar ñenn ñi, moom mu daal otoom. Moo ko njëkk a def.
Surtout loolu.
Dem fekk leen fi nekk, neen lu ngeen ma mosoon a jox mi ngi nii, bind fay jox leen, ñu bind delloo ko. Ba tey néewoon ko yoreel nga ñu. Kon damaa jàpp ne sur ce pas dafa poser un acte de grandeur. Muy benn. Ñu daal di génn ci étape boobu, waaye bi ni diiru génn ci gouvernement ba léegi, Mansour Faye taxaw fii ne day tukki, ñu ne ko doo tukki.
À trois reprises.
À trois reprises. Ñi far te dëggu taxaw ne ay léewén lii du dëgg du yoon. Ñi farut ak ñoom te dëggu taxaw ne lii du dëgg du yoon. Ñi far te dëgguwun sax nag laa wax, waaye ñi mu ñëw fesal seen làmmiñ buñ toggee, buñ duggee seen ruq ne lii du dëgg du yoon, waaye donte ñi muñ ko fesal ndax seen bëgg-bëgg. Ñuy dox di dox di dox ba yoon dox dëgg Mansour Faye ne ko nangu nañ ne yow boo bëggee tukki da ngaa war a tukki.
Mu génn ci loolu dem bëgg tukkiwaat, mais ñu dëggaat fan dëggoon seen tànk, te pourtant yoon atte na loolu lépp ci intimidation la peut-être.
Mais Aussi gis nañ ne décision boobu yoon teg mu di Cour suprême, daanaka kenn respecté wu ko. Tey bés bi maanaam booy xool li amoon, justice bi jox na dëgg Lat Diop, ba tey daanaka waxuñ ci dara, muy justice CD CBAO CEDEAO. Tey justice joxaat dëgg Mansour Faye ci génn, respecté wuñ décision yooyu. Tey jii nii ñu bëri di ne moom Mansour Faye mandat de dépôt la mérité. Bu ñu ñëwee foofu noonu, ndax mënuñoo jàpp ne vraiment souhait boobu noonu justice bi dina ci taxaw?
Voilà, léegi nag li ngay wax loolu, xam nga la moo ko waral? Mooy bu ñu tollee ci suñu réew ba toll foo xam ne ñun ay justiciable lañu. Bu ñu defee lu du dëgg, du yoon, yoon moo ñu war a atte. Mais bu ñu amee contentieux ak yoon, bala ñoo àgg ci verdict bi, Sénégalais yi génne seen verdict bu bopp, mais y a problème. Justice balançoire la, nga xam ne altine mën naa balancer du gauche, talaata ma balancer du droite. Kon bu ñu jàppee juróomi ministre daal di ne ñii kat ay la yéwén dañ leen war a atte, ñeent ñi amaana am yoon boo xam ne ku nekk amaana soor ba neexu la, lu dul à l'exception d'une personne peut-être, ndax sax moom dafa joxe wala dafa cautionné, ñu nangul ko, amul benn problème. Mais dama ne bu ñu àggee foofu tey, Mansour Faye dem di wuyu ji yoon, personne Mansour Faye bu demee di wuyu ji yoon, ñëpp taxaw ne kii ci mandat de dépôt la jëm, c'est parce que dañoo invité histoire bi fi jot a jaar gépp. Loolu nag question d'interrogation bi ci am mooy waxuma ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi, ndax ñi yor nguur gi benn bëgg-bëgg la ñu am ci mbir mi. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy Mansour Faye, ñoom danoo jàpp ne danoo am ak moom contentieux boo xam ne démb la du tey. Ñoom pour ñu am ndam ci li ñu bëgg, il faut Mansour Faye ñu ne ko doonoo ko mandat dépôt comme ni nga koy waxee. Mansour Faye xaalis ñi koy topp nii soxlawuñu xaalisu Mansour Faye, soxlawuñu par exemple argument wu Mansour Faye.
Donc moom Mansour fa mu jàpp baax na, mu di wàllum cautionnement. Nee na du cautionné, ndaxte bu cautionné, bu ñu xëyee ne moom moom mi dafa nangu ne dafa jël.
Mais ci àdduna, boo demee ba sa poos gënal la sa dëgg, c'est parce que yow dëgg woo. Su fekkente ni yow da ngaa gëm ne jëloo, nga quitte ak sa conscience. Lu gëm-gëm boobu nag yombul. Nit a ngi taxaw ci télé bi di jaari lamiñ daan jëluma alalu jàmbur wala jëluma alalu nguur, moom xam na ne alalu nguur képp lay dunde. Kon nit ki li muy wax ak li muy dund bokkul. Nit a ngi cautionné te naan sax dan maa lebal, lebaluñ ko, alalu nguur lay cautionné, sunu alal lay cautionné. Mais dama ne bu fekkee yow sa, parce que on dit que la conscience est un conseil avant l'acte mais un juge après l'acte. Ku wéet xam sa bopp. Kon yow bu fekkee ci sa biir conscience nangu nga ni yow jëloo alalu réew mi, waaye boo amee loo cautionné, moi je pense que ni waroo cautionné. Bu fekkente ne tu fais am nga gëm-gëm ci su justice réew, preuve la ni laaj am, tu as les preuves pour montrer que ni yow mi jëloo alalu réew mi, non, yóbbul say preuve nga daal di koy teg. Su fekkente ne nag li nga jàppee preuve mën naa bañ a doon preuve, ndax preuve du lu ñuy colmaté, preuve du lu ñuy naxantee, preuve dëgg gu leer la goo xam ne boo ko tegee ñi nga xam ne ñoo jàng droit, buñ ko xoolee xam ne lii dëgg la. Waaye ki yor droit aussi na xam ne moom dëggam kese taxul muy dëgg. Laajun ko dëggam, laajun ko dëggu ki nga xam ne par exemple moom lañu jàpp. Dëgg gi tënk réew mi yëpp mu doon ay texte moom lañ ko laaj. Bu indee ay argument am, mu xam ne lii ce sont des arguments valables, na nangu ne kii moom ci ay dëggam la nekk, ñu delloo ko dëggam te wàcc ko. Xam la moo tax? Mooy ñi fi nekkoon doon jàppe démb ak bërki démb, tey amaana ñoom la ñuy jàpp, ñuy bokk leen bàyyi.
Mais d'ailleurs ñu jeexale foofu noonu ak yow, gis nañ le cas Moustapha Diop. Moustapha Diop moom damay taxaw ci ay kàddu avocat wam, ki nga xam ne ni moo di DG Cosmos dafa cautionné. Moom aussi mu ne pare na pour cautionner le taux à hauteur de 900 millions. Nee na ba ñu waxee loolu, juge yi dañoo dem concerté wu, ñëw ne ko mandat de dépôt bi wàcc na. Mbir yi bu ñuy déggee nu ñuy waxee noonu, ndax du nekk loo xam ne dañ koy préparé ba pare
Loolu laa la bëgg a wax. Ñoom dañoo ñëw ñu ne réew mi Yàlla dafa def xaalis amu fi. Lu tax xaalis amu fi? Mooy ñi fi nekkoon danoo pasar pasalee alalu réew mi. Seen i wax la lay wax de. Ñu ne waaw, ñu ne danoo toll foo xam ne nag képp ku yoroon alalu réew mi da nga ko indiwaat. Waaye ñu jàpp ñu jàpp ne yor nañ alalu réew mi, ñu ne leen yéen li ngeen yor alalu réew mi la, génn leen ko. Yow dañ laa jàpp parce que da ngaa war a joxe, da ngaa yoreel réew mi temps. Moom mu ne man yoreelu ma réew mi, waaye li ñu tënk muy yoon may na ma soo ma jàppee ne dama laa yoreel, damaa yoreel réew mi te ma gëm ne yoreelu ma réew mi, man pour ma moom sama bopp li ma yoon di jàpp toppee dama koy joxe ba mat, nga téye tijji sa armoire, yow juge tëj ko fa ba pare, ma bàyyi la ak sa possibilité na nga dem wëri say preuve. Boo demee ba gis ne maa jàpp li ma doon jiiñ man la, bu la neexee nga jël sa alal. Bu fekkente ne nag pénalement man dafa am sanction yu may daw, bu la neexee nga ñëw teg ma ko. Boo demee wër ba jàpp ne li ma doon wax du dëgg ci man, delloo ma sama xaalis, ma dem sama yoon.
Mais bu fekkente ne yow da nga alal réew mi, dafa am problème xaalis, nga soxla xaalis, waaye nit ne nga ne ko dama nga jiñ ko ne ko da ngaa jël alal réew mi, mooy la alal ji ma jiñ moo ngi nii, am ma jox la nga téye ba pare dem wari preuve. Nga ne ko non, soxlaa ma alal ji, li ma soxla mooy yow ma tëj la. Waa léegi mais ñu tëj am Ousseynou Niang wala ñu tëj Mansour Faye wala ñu tëj am Soxna Ndaak ci kaso bi, ban impact la mën a am ci Sénégal yi? Pour dire vrai, Mansour Faye mi ngi ci kaso bi, Moustapha Diop mi ngi mandat de dépôt. Mais et après, yéen Public SN ak par exemple yeneen si di amaana sax yéen a ci ëpp njëriñu réew mi, parce que yéen da ngeen ci wax chronique te ñi seetaan leen ci télé bi, lire seen i journaux, waaye mu defal leen audience. Mais Sénégalais bi moom, diggante xaalis réew mi nga yor, nga ne maa jël ak jëluma, waaye teel ba nga gis preuve yi ak kaay tëdd ci kaso ba mu ñu mën a gën a. Mais nit ki bu demee ba yow mi nga xam ne waxuma yoon, waxuma yoon, maa ngi ci par exemple les tenants du pouvoir, bu ñu demee ba ñoom jàpp nit ñi gën a leen ñu joxe alal bi, non, c'est parce que histoire de compte la loolu. Et loolu, c'est ce qui est visible. Ñaar nag moo fi am, mooy bëgg topp naa nit ba bëgg lu ko neex, wala ànduma ak nit ba bëgg lu ko naqari. Ñaar yëpp bu la ci topp, booy wax doo wax dëgg, bëgg-bëgg ngay bëggee. Voilà, mais encore une fois, li ñu gis du leen mooy adduna lu dul dëgg du yàgg. Dama ne ñii ñu fi ni topp tey ci yoon, bu ma ne ñii, c'est un ensemble. Am na nguur gi fi nekkoon doon jëflante ay nit ñoo xam ne ci biir jëflante bi jaay doole am na ci. Loolu mooy dëgg de.
Ah bon?
Waaw, non.
Loolu rek moo fi des.
Waaw, dama ne léegi nag ñoom ñi fi jógee, ñii ñeneen ñoom ñi ñëw ne ñun nous prenons la rupture. La rupture mooy dana ñëw ci réew moo xam ne ku ëpp doole dootoo néewal ku néew doole, lu ñu bokk kenn du ko jëriñoo, bàyyi ñi ci des. Ñu leen waaw kay, ñun réew mi mel ni lañ soxla, waaye kaay leen. Waaye ñooñu ñëw ba jor suñu nguur, mais Yàlla def lan fi doon gis dara soppeeku fi. Tëj nañ fi kaso ku war a tëdd kaso, tëj nañ fi kaso koo xam ne anam ban ko tëjee kaso waroon naa war a mën a àgg foofu, bàyyi nañ fi kun war a tëj. Bu fekkee dëgg la Yàlla bëgg, mais kon où est la rupture dans ça?
Doy na waar. Aca Ousseynou, ñoo dinañ dellu soit ci.